Kon ñu ñëw ci daytalub murit. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'inu. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Képp koo xam ni doon nga murit, Yàlla def la ngay mag, li la njëkk a war mooy yar sa ñoñ, moo xam say doom la wala say soxna wala say taalibe, ci yoon wi nga xam ni moom nga jaaroon, bu fekkee jaar nga ci yoon wu dëppoog yoonu murit. Boo fa jaarul nag, waroo yar kenn, danga war a joxe sa njaboot, lu ko mooy da nga des desaale leen. Li njëkk ci ab yar nag moo di nga yor melokaan yi ngay digle yépp. Mépp magu murit muy digle ak a tere te la muy digle nekku ca, faaw mu sonal ña muy digal. Xelum doomu aadama moo bindoo noonu. War na képp kuy mag ngay toog ak sa njaboot di leen waxtaanal ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo, ndax loolu day xamal ki nga yar lu bari ci li nga xam ni da koo dëgmal, ak di leen nettali xisay yonante yi alayhim salaat. Fi mu ne lu mel ni xisab Sayyiduna Yusuf alayhi salaamu, bu ko gone déggee dana def lu bari ci moom. Moo nekk nii ci gàttal. Doomi Sayyiduna Yanquba la woon alayhi salaam. Ba muy gone daa gént 10 biddiw ñu koy sujjoodal ak weer wi ak jant bi. Bi mu ko nettalee baayam, mu ni ko bu ko nettali kenn, seytaane daa mën a yàq. Waaye bi nga xamee ni gën na koo sopp ci ay doomam te mu mel ni lu feeñ la, ay mbokkam def seeni pexe ñëw ci Seydina Yaxooba ni ko bàyyil Yuusufa mu ànd ak ñun dem ca àll ba. Mu ni leen damay ragal ngeen sàggane ko ba ay till di ko lekk. Ñu ni ko déedéet, ndax ñun mbooloo lañu. Ba ñu demee ci àll ba lañu xalaat seeni xalaat ba wax ni nañu ko tàbbal ci ab teen, taqal ay yéreem deret. Bañ delloo wax baayam ni ko till yi ñoo ko lekk. Bañ ko defee mu tàmbali di ko jooy ak a mettilu. Foofee ñu ko tàbbal, ay nit jaar fa doon root, génne ko daal di ni dañu koy yóbbu Misra jaay ko. Ba ko buur ba jëndee, wax soxnaam deema ko fonkal. Ba benn bis mu di ko sàkku ngir ab taaram bu jéggi dayo. Buur ba fekk ko fa, mu gaaw ni ko Seyduna Yuusufa moo ma doon sàkku. Am liir bu tëddoon foofa, sunu boroom wax loo ko, mu ni xool leen mbubbum Yuusufa, bu xotti ko ci ginnaaw kee moo ko doon sàkku, bu xotti ko ci kanam Yuusufa moo ko doon sàkku. Ba ñu ko xoolee mu xotti ko ci ginnaaw. Buur ba ni ko Yuusufa bàyyil noonu te yow mii nga jéggalu say bàkkaar. Ñu teg ci ay fan, xibaar ba tas ca dëkk ba, ñu naan soxnas buur bi da doon sàkku ab jaamam. Loolu itam metti soxnas buur bi lool, ba mujj woo jigéen ñu bari ca këram, daa di wax Yusuf alayhi salaam mu génn jaar ci seen kanam. Fekk na ñu yor ay paaka doon lekk, ñu di ko xool ba far di dagg seeni loxo te yëguñu ko. Mu ni leen lu mel nii rek ci ngeen may yedde, bu deful li ma koy wax danaa ko tëj. Yuusufa itam wax ni sunu boroom ñu tëj ma moo ma gënal may jëm ci liñ ma wax. Ca fan yooyu ñu tëj ko, mu am ay at ca kaso ba. Ba mu fa duggee am ñaar ñu fa nekk ni ko dama gént dina sàngara, ka ca des ni ko dama gént ay picc tong ci sama bopp di lekk mburu. Firil ñu ko. Mu ni leen ki doon nal sàngara dana delluwaat di ko nal ca buur ba, ka ca des mu ni ko dangay faatu. Wax kookee ni ko boo delloo ca buur nga fàttali ko samay mbir. Ba mu génnee fàtte ko. Ci at yooyu buuru Misra gént juróom-ñaari nag yu yooy di lekk juróom-ñaari nag yu duuf ak juróom-ñaari gubi dugub yu wow ak yu tooy. Loolu jaaxal ko ba mu koy laajte. Kookee fàttaliku Seydina Yusuf alayhi salaam, daal di ñëw ci moom ni ko firi ko ndax buur bi moo ko gént. Mu ni ko juróom-ñaari at lay doon yoo xam ni nawet day am ya ca topp bekkoor. Su ko defee bu ngeen di góob gub wu ne da ngeen di dagg xaaj ba bàyyi fa la ca des ca nawet bu ne. Bu ñu demee ba bekkoor bi ñëw ngeen mën koo jëfandikoo. Ba ko buur ba déggee woolu ko, ba ndaw la ñëwee mu ni ko waxal buur ba ni ko dañ ma tëj ci loo xam ni war na koo fàttaliku. Ba loolu amee bam woo jigéen ña Ba ñépp seede lu rafet ci moom. Soxna buur ba itam wax ni moo ko doon sàkku. Ba ñu tijji Yusufa alayhi salaam, la wax buur ba: féetale ma màngasiin yi. Ba mu ko féetewoo ba ati bekkoore ñëw, mbokkam yooyee jóge fa ñu dëkkoon ñëw Misra di jënd ab dund. Xàmmee leen te ñoom xàmmeewuñu ko. Mu laaj leen ndax amuleen mbokk meneen mu ngeen bokkal baay? Ñu ni ko waaw. Mu ni leen bu ngeen ko andiwul, bu ëllëgee duma leen nattal wala taqrabuun. Ba ñu demee wax ko seen baay, mu gàntal. Fekk na seen nattukaay ba, bam nattee ba noppi da koo dugal ci seen saag ya. Ba ñu ko gisee te mënta ñàkk ñu dellu. Ba ñu ko wanee seen baay ba ànd ak rakki Yusufa jum bokkal ndey ak baay, Yusufa daa fanaanoog moom, xamal ko ni ko mooy Yusufa, xamal ko it li muy bëgg a def. Ba ñu leen nattalee ba ñuy dem, fekk dugal nañ nattukaay ba ca saakub rakkam. Ñu ni leen yéen ay sàcc ngeen, innakum la saarixoon, nattukaayu buur bi yéen a ko yor. Ba ñu seetee fekk ko ci rakkam. Ñu laaj leen ku sàcc ci yéen nu ngeen koy def? Ñu ni ko kam sàcc da koy téye muy ab jaamam. Mu daal di téye rakkam. Ñoom it ñu jaaxle lool di waxtaan. Ke leen mag ni leen dem leen ke seen baay ngeen wax ko ni sa doom ja sàcc na. Baayam gën a am aw naqar. Ba ñu delsee waneen yoon la leen xamal ni moom mooy Yusufa alayhi salaam. Jox leen am mbubb ni leen ñu jox ko baayam, ndax booba jooy na ba gisatut. Ni leen bu ngeen ko ko joxee dana gisaat bu baax, te ngeen ñëw fii yéen ñëpp. Ba loolu amee ba ñu ñëw, Yusufa toog ca kaw, wax ndeyam ak baayam ñu toog ci kaw, ñu gàntal ngir màggal ko. Ñu ànd ak seen doom yépp ni rëmm fi suuf. Sayyiduna Yusuf alayhi salaam ni ko baay, lii mooy saa gént ga. Loolu moo gàttal xisa bi. Su ko defee li ma ci dégge mooy baay bu ne war nay bañ a feeñal ak gënal ci ay doomam, ndax lii nga dégg lépp loolu moo ko sabab. Te it ku muñ da nga muñ, ak yu bari yu sew yu ma mënta leeral ngir gàttal gi. Wallahu taala. Naka noonu war na leen di nettali jaar-jaari Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo. Lii mooy gàttaluk ay jaar-jaaram. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo mbindeefum Yàlla la moo xam ni Yàlla da koo def mu teel a jëm ci moom, teel a moo ko Alxuraan, teel a am xam-xam di jàngale, teel a amub yar, teel a jublu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko liggéeyal ci julli ci moom ak di ko tagg, maanaam di wax ak baaxam. Ba mujj yonante bi sallallahu taala wa sallam digal ko mu yare, maanaam di xamal nit ñi luy tax ñu ragal Yàlla. Mu woote ci loolu, tudde ko jaayante, am ñu ko nangu, am ñu ko nanguwul. Ci biir loolu mu tàmbalee bari ay noon, bañ ruuxale kook tubaab yi, ñu génne ko réew mi. Mu am 7 at ak weer ci suufu Gabon, di fa liggéey yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, di fa jaamu Yàlla ba sunu borom may ko lam ko digoon lépp. Mu ñëw fii jaare Ndar ak Ndakaaru ba ak si Daaru Salaam. Ginnaaw bi ñu defaat ko pexe yu mel noonu ba génn ko yóbbu ko Gànnaar, mu am fa 5 at, jóge fa ñëw ci yéen am fa 4 at ak tuut, jóge fa ñëw Jurbel am fa 15 at, jóge fa ñibbi si Tuubaa. Loolu moo di ay jaar-jaaram ci gàttal. Su ko defee man ni ma ci jànge ci gàttal, jaam bi fi mu ñëwee àdduna ba bis ba muy làqu, ndeke daa war di jaamu ak a liggéey, te mel na ni bu ko deful àdduna dana ko wor. Naka noonu itam mu leen di nettali ku mel ni ki Sayyidatuna Maryam, wali yu jigéen la woon, mooy yaay Sayyiduna Isa alayhi salaam. Daa dëddu woon lool àdduna di jaamu Yàlla sunu borom mi nga xam ni moo bind ñépp ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mujj na dem ba ca àll ba def fa lu mel ni ab néeg wala muy ndeyam. Waaye gis nga li ko Yàlla fay, mu am doom joo xam ni amul baay, ci kun fa yakkoonu la am. Sunu borom itam di ko tudd lu bari ci alxuraani yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa kaana min alxaanitin. Su ko defee man ku mel ni Maryama radiallahu anha, li ma ciy dégge mooy saa boroom teqalewul góor ak jigéen ci jaamu ko, ku ci sax ci ak bëggam rek mu teral la. Boo bëggee boroom kër mu may la ko, boo ko bëggul itam. Gis nga Maryama am na doom te amul boroom kër. Sunu boroom dana maye ci sabab ci lu dul sabab yu ñu xam. Naka noonu moom magum murit war nay nemmiku ay doomam, ku ci mata denc wala mu war a dem kër, mu taxawu ko kem kàttanam, di leen moytuloo xew-xewi jamono ji. Waxtu wu ne war nañuy seet nu ñu mën a mucce ci yàqu-yàq yi sunu kem kàttan. Tubaab yi ak yéefar yi tooguñu, waxtu wu ne ñi ngi defar lu yàq wala muy wàññi sunu diine. Lu mel ni njàngum tubaab li ciy juddoo ci yàqu-yàqu tax na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo daa ko tere bu baax, dana yàq lu bari ci diine, di yeexal sag xam ak sag man li la tax a ñëw àdduna. Ni ma ko gisee day mel ni dañu lay jàngal li nekk ci diggante asamaan ak suuf ak noo koy jagale ak nooy fexee ba muy jëm kanam. Xam-xam yooyu yépp nag boo seetee dafa dëxëñu ci biir Alxuraan, waaye ak ni mu la koy jàngale. Boo dikkee danaa la wamal xayaatu dunya illa mataal xuróor, àdduna du dara dara, nga daa di gëm loolu jàpp ko, ndax boroom àdduna moo la wax loolu, sa moroomum nit waxu la ko. Nga daa di laaj sa boroom nu may def, mu ni la wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya, del wut ci àdduna lu lay jariñ fa ñu jëm. Su ko defee xam-xam yooyu bu saxee ci xol bi da ngay bàyyi xel ëllëg, looy jëf itam Yàlla rek kay tax. Saa boroom nag soo tàmbulee jànge ci moom bis bu set da ngay gën a xam, bis bu set da ngay gën a am. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, man gëm naa ni moo gën ñëpp, waaye lana tax mu dem ba amul lu mu reere, fa muy tëdd itam nekk genn basan gu wow. Xëy na saa borom daa bëgg mu bañ a barile ci àdduna ba gën a mën a jëf, gën a mën a wane aw yoon, ndax jullit bu faatoo lay door a dugg këram. Waaye ku mel ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo, lu tax daawul noppalu guddi ak bëccëg ak daraja ji ko Yàlla may tey ak ëllëg? Xëy na daa xam ni ëllëg dara du fa doy, te Yàlla ci jaamu ko lañuy sante, wattaqullaha laalakum taskuroon. Fi mu ne jamono ji ñuy dund ñun murid yi ñoo ci ëpp jàmm, ñoo ci gën a mën a jaamu Yàlla, ñun la sunu boroom gën a teral ci yu bari, te lépp jenn jëmm moo ko sabab, te amewu ko ci lu dul jaamu ak liggéey. War nañuy farlu waxtu wu ne ci jaamu Yàlla, ci julli ak woor ak sàkk asaka ak xaj Makka ak jàng Alxuraan ak xasida yi, tey baale tey baalu xaq, tey wormaalante, tey bàyyi xel ni lislaam mënta neex, negam mooy diine ji nga xam ni moo lay dugal àjjana, te àjjana boo fa duggee lépp nga fa te doo fa génnati. Waay waay negam bitim réew rek lu ne lañuy daj ngir dem fa, àjjana war nañoo jaral lu ko ëpp. Samay mbokk taalibe, nañu fàttaliku kookee sànni woon der ba ca kaw ndox ma di julli, kookee day lislaam jaral na ko. Nañu fàttaliku kookee nangoo bàyyi njabootam gépp ngir Yàlla. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaloo nee na boo bëggee xam fa nga toll ci Yàlla da ngay xool fa la Yàlla toll, te ñu xam ni saa borom kenn mënu koo nax. Wa maa yuxaadi'uuna ila anfusahum wallahu a'lam. Li may mottalee mooy di la xamal yow magum murid ni bul yor sa kër rek jàpp ni am nga la nga bëggoon lépp, da ngaa war a noppalu. Déedéet, àdduna du kërug noppalu. Fa talabu raxati fi daaril xurur fadihatan yawmal qiyamati yesool. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaala moo bind ci Masalikul Jinaan ni sàkku am noflaay fii bu ëllëgee gàcca lay doon. Dellu wax ni nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara riddan mu abada ci Munawiru Sujoor. Xam leen ni dañ naa ay coono yu mett njëkk may am ngërëm lu sax, kon na ngeen di jaxaat ak seeni bakkan bañ a topp lam bëgg. Nooflaay daal mi ngi ci xool li sunu boroom bëgg ci yow nga di ko def ba say cër tàmm ko, saw làmmiñ sab xol tàmm ko, loo lii moo di nooflaay.
Maa ngi tuub tey jéggalu saa borom ci li may wax te nekkul ci man. Yal na ma bañ a topp te jéggal ma, yërëm ma, maak samay waajur ak murid yu ndaw yi ak yu digg doomu yi ak yu mag yi ak jullit yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaara lahu, amin. Foofu la ñetteel bi yam. Kon andi nañ leen ko mu mat sëkk: tàmbuli murid, xaajalu murid, daytalu murid. Lépp luñ ci toll, yal nañ ko sëñ bi defaral nam gën a rafete, nam gën a taamu, mu fees dell ak i njariñ. Moom it Sëñ Alhaaji Mbàkke Xaadim Rasool moo ko def. Yal na ko sunu boroom nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba, yal na ko Sëriñ Tuuba nangu saahir ak baatin, defalaal ci ñun ak nangu ak saahir ak baatin, defal ko mboolem ñi ci sonn ak ñi koy diglu ñëpp. Yal nañu Sëriñ Tuuba dimbaleel boppam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.